Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bii mooy waxtaanu juróom-ñeenteel bi ci chara yi nga xam ne moom la ñuy def Bulughul Maraam. Ñoo ngi ci ba tey ci bunt bu njëkk bi, muy baabul miyaah, ci xadiisu Abdullah Ibnu Omar radiyallahu anhuma. Al imam Ibnu Xajar andi xadis boobu, mu ne: an Ibni Omar radiyallahu anhuma qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: uxillat lana maytataani wa damaan, fa amma almaytataani faljaraadu walxuut, wa amma addamaani falkabidu waltixaal. Axrajahu Ahmad wa Ibnu Maaja wa fihi daaf. Mooy xadis numéro 11. Mu andi it xadis numéro 12, mu ne: an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida waqa'a aldubaabu fi sharaabi ahadikum falyaghmishu thumma lyanzi'hu, fa inna fi ahadi janaxayhi daa'an wa fi al-axari shifaa'an. Axrajahu al-Buxaari wa Abu Daawud wa zaad: wa innahu yattaqi bi janaaxihi alladi fihi daa. Xadis numéro 11 bi muy xadisu Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee wax ne: uxillat lana maytataan. Uxillat mooy dagalal nan ñu maytataan, ñaari medd, maanaam ñaari medd yi lu dagan la ci ñu lekk ko. Wadamaan, ak ñaari deret. Xam ngeen ne deret dafa xaraam nit ki di ko lekk, waaye am na ñaari deret yuñ ci settee. Mu ne: fa amal maytataan, ñaari medd yi nga xam ne dañ ko settee ci daganal gi, nga xam ne moom dañ ñu koo daganal, dañ ko settee ci araamal ga, nga xam ne léegi ñoom dañoo dagan. Mu ne: fal jaraadu, mooy soccat, soccat yi di naaw ak xeet yooyu, loolu mooy jaraad. Wal xuut, ak jën. Kon ñaar yooyu même buñ meddee dana dagan ñu lekk. Wa amat damaani, ñaari deret yi nag, fattixaalu mooy xëtër. Xëtër ab cër la buy nekk ci suuf xol bi, moom mooy segg deret ji, deret ji ci moom lay dem mu segg ko jox xol bi, xëtër lañ koy tudde. Wal kabit, ak res. Res moom ci côté beneen côté bi ni lay nekk, moom moo xol bi am na rek lu dox seen diggante, res ñépp a ko xam. Kon ñaar yooyu deret la, res deret la, dikki noonu xëtër deret la, waaye teewul dagan nañu lekk ko. Xadis bi mu ne axrajahu Ahmad, al imam Ahmad génnee na ko ci musnadam, ak wabnu Maaja ak al imam Ibnu Maaja ci sunanam. Mu ne wa fiihi daafun, waaye nag xadis bi dafa wérul. Li ci wérul moo di lii ñu ko askanale ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, waaye wér na ne Abdullah Ibnu Omar ci boppam moo ko wax, moo ne uxillat lana maytataani wa damaan, waaye àggale ko ci yonent bi ne yonent bi moo ko wax, comme nii mu ñëwee ci riwaaya bi, looloo wérul, ndax riwaaya bii indi ne qaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yonent bee ko wax, dafa am ku nekk ci sanad bi ku tudd Abdurrahman Ibnu Zayd Ibnu Aslam, te kooku wérul, xadiisam du wér. Looloo tax kon li wér ci xadiis bi moo di ne mooy riwaaya bi nga xam ne dafa ñëw ne Ibnu Omar ci boppam moo ne uxillat lana maytataan wa damaan.
Waaye dañoo wax ne ab saxaaba bu fekkee dane uxillat lana, maanaam dagalal nañ ñu wala aaye nañ ñu wala sunnaal nañ ñu, loolu xadis booba dafay yor àtteb xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Ndax lu tax? Dañuy xam ne ka daganal mbir ma kooka mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag saxaaba bi da koo tuddul, waaye moom dong la mën a doon. Looloo tax xadis boobu dañ naan fii xukmil marfuu, mooy ci àtteb xadis yi nga xam ne dañ koo askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay bokk. Kon xadis bi moom même bu fekkee ne wérul ci ñu ne yonent bee koo wax, waaye moom àtteb lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax, même bu dee Abdullah Ibnu Omar moo ko wax, ndax lim ne uxillat lana maytataan. Kon ki leen daganalal loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi kon dañ ciy jariñoo ne yii muy soccet yi ak yi mel ne soccet, mooy yu tuuti yi nga xam ne amuñu deret, seenu medd bu fekkoon ne dafa rot ci am ndox wala dara, maanaam yooyu soccet yeeg yooyu noonu buñ tàbbee ci ndox mi, ndox mi day continuer di laab. Looloo tax al imam Ibnu Hajar indi xadis bi ci buntu bi. Xam ngeen ne ndox yi ñuy jàppoo léeg-léeg da ngay gis gunóor yeeg soccet yeeg yooyu di ci tàbbi. Yooyu ciy tàbbi nag ci ndaw ndawaan yooyu du tax ndox mi sobewu, même buñ ci dee ci biir sax. Ndiki noonu ndox mi bu dee ne ay jën da cee am, même buñ dee sax du tee ndox mi doon ndox mu laab, ndax jën ci boppam am méddam lu dagana lekk la, kon lu laab la. Ñu tegtaloo ci ne médd yi day dagana lekk. Kon soccet bu fekkee ne jàpp nga ko, moo xam danga koo rey wala danga koo jàpp noonu rek lekk ko, loolu lu dagan la. Ñu bari nag lekk soccet moom dañoo jàpp ne lu xaraam la, ndax ñoom dañ koy seexlu. Ñu ne waa loolu day dellu ci nit ki ndax dana ko seexloom du ko seexlu, waaye ci àtte bi moom lu dagan la. Li ñuy tuddee njéeréer, soccet yooyu xeet yooyu dafa dagana lekk. Moo tax am na ci ay réew yoo xam ne dañ ko bëgg lool sax, ba dafay cher lool, ñu koy jaay di ko lekk. Waaye nag loolu nag day dellu rek ci nit ki ndax dana ko bëgg wala du ko bëgg. Sharia bari na ci mbir yu dagan yoo xam ne dagan na nit ki lekk ko, te fekk nag nit ki da koy sibal boppam, maanaam du ko bëgg a lekk. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu doon na ko dal ci yenn mbir yi daawu ko lekk, comme lu mel ne mbëtt ak yu mel noonu, ànd ak ne dagan na, waaye moom da koo siboon ndax bokkul woon ci aaday xeetam. Ñu tegtaloo ci ne jën it, xeetu jën yi nekk ci géej gi yépp yu dagana lekk la. Jën moom moo xam bu rëy ba, moo xam bu ndaw ba. Loolu bokk na ci li koy tegtale encore lu dul xadis bi, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni mu ñëwee ci xadisu Jaabir, dafa masa yónni ay gaay pour ñu dem xeexe ji. Bañ demee ñu ab xiif bu metti dal leen ca yoon wa. Yàlla daal leen yi génneel aw géej woo xam, aw jën woo xam ne wu rëy rëy la, wu ñuy tudde anbar. Xeetu jën woowu ba tey mi ngi am sax, boo bindee ci internet bi anbar dana la génneel maanaam photo yi ni muy mel. Jën wu rëy rëy lay doon. Ñu lekk ca lu yàgg, maanaam xaaju weer woo xam ne ñoom ñooñu ñépp ci jën wi lañuy dund. Jën woowu rëy na rëyaay goo xam ne dañoo sampu, rëy na rëyaay boo xam ne dañoo sampu aw Yax ci yax bi, maanaam yaxu dënn bi, nit war gëléemam romb ci jàll. Kon xam ngeen woowa jën rëy na. Luy tolloog 13 nit di dugg ci bët yi, maanaam paxu bët bi. Bañ ca lekkee ba suur, ñu ñëw ci Madina, ñu nettali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: lekk leen, aw wërsëg la woo xam ne Yàlla moo leen ko génneel. Daan ne sax: jox leen ma ci manit ma lekk ci, bu fekkee ne am na ci lu ci nekk ak lu ci lu ngeen ci yor ba tey. Ñenn ca ñoom daal di génnee dara ca lañ yoroon jox ko, mu daal di lekk. Kon loolu xadis boobu day tegtale ne jën yi, même bu fekkee ne dafa deel boppam, ndax jën wu mel noonu dafa deel boppam génn, loolu day tegtale ne dana dagan ñu lekk ko, même bu deelee boppam wala boog ñu rëbb ko wala nu mën a dee rek, dana dagan ñu lekk ko. Niki noonu liñ tegtale ci xadis bi moo di ne res ak xëtër, loolu dagan na ñu lekk ko, te loolu boroom xam-xam yépp dëppoo na ci, amul kenn koo xam ne wuute na ci. Xadis bi ci topp, Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ko soloo, mu ne qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida waqaa dubaabu fi sharaabi ahadikum falyaghmishu. Nee na aw weñ bu tàbbee ci naanu kenn ci yéen, falyaghmishu, na ko ci nuur, summa lyansihu, mu door koo dindi. Fa inna fi ahadi janaxayhi daa an, mu ne benn ci ñaari laafam yi dafa am jàngoro, wa fil aaxari shifaan, ci beneen laaf yi lii faj jàngoro jooju ca la nekk. Xadis boobu axrajahu Buxaari, al imam Buxaari génnee na ko, wa Abu Daawud ak al imam Abu Daawud ci sunanam. Wa zaad al imam Abu Daawud dolli ci ne: wa innahu yattaqi bi janaaxihi alladi fihi daa. Mu ne weñ wi bu naree loru, laaf yi nga xam ne moo am jàngoro ji moom lay jiital, moom lay fegoo daal pour bañ a gaañu wala dara. Nga xam ne buy tàbbi laaf woowu lay jiital, woowooy njëkk a tàbbi. Bu ko defee kon laaf yi ci des da koy aj ci kaw. Boo ko nuuralee nag, laaf yi ci des day dugg. Bu ko defee la laaf wële yàqoon jàngoro ja ca nekkoon, te jàngoro jooju sanru tooke la, bu ko defee bii da koy dindi ba mu set wecc. Xadis bi liñ ciy tegtaloo moo di ne weñ ak yu ndaw ndawaan yooyu toll ne weñ yooyu yépp lu laab la. Bu tàbbee ci ndab nga doon def ndox, masalan ndoxum njàpp, weñ yi dee ci wala yu mel noonu, loola yàqul ndox ma, manees na caa laablu. Looloo tax al imam Ibnu Xajar andi ko ci bunt bii, mooy wane ne kon yii weñ ak yi tuuti ba mel ne moom, nga xam ne amuñu deret, comme lu mel ne yooyeeg yenn gunóor gunóoraan yu ndaw yu ndawaan yooyu yépp bu fekkee ne dañoo dee ci ndox mi, yàqul dara ci ndox mi. Bokk na ci liñ mën a jariñoo mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii lim fi wax moo di ne ndekete weñ benn laaf bi dafa am ay jàngoro yu ci nekk, beneen laaf bi yii faj jàngoro yooyu ci la nekk. Loolu nag dem nañ ba xam-xam dëggal ko, ñiy gëstu ci wàll woowu gëstu nañ ko ba xam ne noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe noonu la amee. Donte nag luñ teel a trouvé la, parce que al imam Ibnul Qayyim ak imam Ibnu Hajar ñoom ñëpp wax nañ ci wan ne loolu noonu la demee. Waaye xam jamono bii nga xam ne laboratoire yeeg yu mel noonu yooyu dañ koo gën a dëggal, gën koo fésal, nga xam ne xam nañ ne weñ ñaari laaf yi benn bi dafa am jàngoro, bi ci des liy faj jàngoro jooju ci la nekk. Subhanallah, loolu lépp day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam day lépp lu mu wax dañ ko wax loo. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yu mel noonu nag boo ko doon topp ci sunna ak a bari mbir yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo wax jamono jooju xam-xam àggagu ca woon, Ñu dem ba léegi xam-xam turwe ko wala boog door ko feeñal ak bari lool lu muy am. Kon loolu moo aju ci xadis boobu. Ñu yem foofu, buñ ñëwaatee jël xadis bi ci topp. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.